Nañ ñu ay juddu ne seeni juddu moo gën suñuy juddu noonu, ba ko ca bokk ca juddu ba rek ñu daal di jàpp ne moo nu gën. Waaw, loolu dañ ko travaillé ci boppi nit ñi ba nit ñi gëm ko. Waaw, buñ ne la sant wa rek nga daal di foq mbaxana mi.
Bismillah, barke borom Touba. Dañuy tàmbali benn épisode tuddee ko noggatu Baye Khalil Lo, parce que lu bëri li muy wax daanaka ci ak réer lay tege wala xol bu tàng rek wala ay philosophie, mais tegu ko ci xam-xam. Ndax amut kenn ci kilifa diine yi ku gëmloo kenn ne maanaam saw sant gën suñuy sant. Te moom jàng na faalam bi annama tafawutul wara, xam leen ne nit ñi li ñuy rawantee lan la bil ilmi wa diini, jàngoon na ko de, xam na kan moo ko bind. Jàng na olofal yii: Mbàkke gënut fi moom guyaar, ne kon mëti Mbàkkeek taar bi kaar, kenn du ko may sëriñ bu yaar. Loolu jàngoon na ko. Mbàkkeek ku sant guyaar yem ci moom, moo tax mu jël doomam may ko ku sant guyaar muy sëriñ guyaar. Loolu xam na ko de. Léegi nag wormaal nit ngir ay waajuram dañ ko fay fekk, alxuraan jàngale ko, sunna jàngale ko. Wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan. Yonent yàlla Muusa ak Xadir bañ àndee dem ci dëkk ñu bañ leen a ganale, teewul bañ fa fekkee ab miir mu daanu, dañ koo yëkkatiwaat defar ko, parce que daa am trésor ba fa nekk, ñaari gone moom ko yoo xam ne ni seen waajur dafa génn àdduna. Lan lañ wax? Seen waajur dafa baaxoon. Kon kay waajur bu baax day tax ñu warmaal la. Beneen bi, yàlla bi mu déglee ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, bañ laajee yonent bi nu ñuy jullee ci yow, dane allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin. Waa ali muhammad lan la ñuy wut ci julli gi? Mooy dañoo am tawféex bokk ak yonent bi, bokk ci ahlul bayti. Kon nag wax dëgg yàlla am loolu iñaan la. Am na ñoo xam ne nii dañoo sëtu ci sëñ Modou Lo Isa ak sëñ Ibrahima Lo, ñii nekk ci ay doom. Bañ fi bàyyee Serigne Touba dem ci Muhammad Ibn Abdul Wahab, da leen nit ñi yemaleeg ñëpp. Kon du woon seen jëmm yi, dañ leen wormaal ngir seeni kilifa, te loolu mënoo koo dindi. Te yaa ngi nii, am na ñu lay ziyaare si jóge xaw ma fan, yéeg ci ay biis. Waaye lu tax ñu bàyyi seeni ndey ak seeni baay, romb leen fi, jël oto def shaddu rixaal ñëw ziyaare si la te bañoo loolu? Léegi nag kon xanaa dañoo jàpp ne ñoom yaa leen gën bañ lay ziyaare si. Ban ngëneel lañ xool ci yow ba war laa ziyaare, wacc fi seeni ndey ak seeni baay te bañoo loolu? Waxoo leen yam leen ci seeni baay ak seeni yaay ziyaare leen, ñu ñëw di la ziyaare, nga toog foofu naan daa am ñu ñu gëmloo ne suñuy sant gëm seeni sant. Kan moo leen ko gëmloo? Beneen bi, même buñ ñu ko gëmloo woon ne ñu seeni sant gën suñuy sant, ñu gëm ko di foq ay mbaxana. Léegi après yéen ñu ko gëmul, lu ngeen ñu ëppalee? Ay caaxaan la rek. Bàyyi leen discours yi ngeen di jël di dugal ci seen wahaabi si cuuj yi ñuy ñàkk wormaal sëriñ si ak di leen fontoo. Ah, yéen am ngeen lu ngeen war a jàngale yi, nee ngeen yéen ne ci alxuraan ak sunna, jàngale leen seen pas-pas yi. Yàlla mi nekk ci kaw asamaan si am ñaari loxo droite di daw ak di découragé, ngeen ba fi pas-pas bi sëñ Tuubaa jàngale, wala min shay'in wala fihi wala alayhi. Yàlla jógewut ci dara, nekkut ci biir dara, nekkut ci kaw dara. Weddi ngeen loolu kay. Léegi yàlla ju am ñaari loxo droite ngeen gëm ne ci kaw asamaan si, jàngale leen loolu, indi ko ay dalil, moo gën ngeen di gaaruwaale. Gaaruwaale amul benn njariñ. Man nag am na lu ma déggoon, genn kilifa goo xam ne daa demoon Tuubaa di am lu mu fay sàkku, di fa wut soxna, ñu gàntal ko daal. Waaye léegi aay bu mu jël ci ñoom la koy dóor di leen gaaruwaale, xaw ma comme doon nag. Kon premier épisode noggatu suñ bàyyi Khalil Lo. Du ma ko tuddee nag Khalil Lee, parce que moom bindut ab téere di saaga benn sëriñ. Bu doon ki bind Taqdiisul Ashxaas moom Khalil Lee laa koy tuddee. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.